Boroom xam-xam àndal ñëpp itam nuyoonte, saafonte ak kilifa gi nga xam ne nii moom lañ fi fekk te mu doon wëllëre réewum Sénégal. Loolu doon loo xamante ne nii ca aéroport ba lañ ko amalee, mu doon lu jëmm, doon itam lu màndargawu ci li nga xam ne nii moo di tukki bi, moo di itam nganu ziyaar ak nganu itam jaamu Yàlla. Loolu nag doon na loo xam ne nii daanaka këru diine yi nekk ci Sénégal yépp tànn nañu ndaw, tànn itam kenn ci ñoom ngir ñu teewal fa kilifa ga, ngir itam li nga xam ne ni moo di tànk yi njiitu réew mi di dox si fii, ñu ànd ci ak moom, bokk ak moom itam yool bi. Ba ñu jógee fi nga xam ne nii nag moom moo doon aéroport bi, dañu daal di ne coow dem ci fi nga xam ne moo doon bërëbu jullikaay bi, nga xam ne ay yeneen kilifa yi réew teew nañ fa. Gannaaw kilifa réewum Sénégal, kilifa réewum Mali ga ñu fekki ma nga fa woon, kilifa réewum Niger, kilifa réewum Mauritanie, kilifa réewum Sierra Leone. Ñoom nag ñu lëngu ak ki nga xam ne ni moo doon kilifa Libi di Muammar El Kadhafi, moom sax moo jiite julli ga. Moom bi mu jiitee ba noppi itam am na waxtaan woo xam ne nii def na ko. Waxtaan wi nag la ci gën a fës moo di indi ay leeral, indi itam ay tegtal ci bis bu màgg bi mu doon mawludu nabi. Ba mu ci jógee indi na ay leeral la ci tegtal ci dëkk bu mag bi nga xam ne ni dëkku cosaan ak aada, dëkk boo xam ne ni itam kenn mënta tudd taarix te tuddoo ko, mu di Tombouctou. Waaye itam gën a soññ, gën a itam prier mbooleem ñi mu bokkal diine ji ngir ñu gën a booloo, gën a bennoo, gën di jàppalante ngir noonu itam bañ a dox seen diggante, bañ a nasaxal seen nekkin. Loolee nag njiitu réew mi moom ni mu koy baaxoo di defee saa suy dem fenn, ànd ak ay doomu soxna, ànd ak ay kilifa, yoon wi itam noonu la ko amale. Waxtaan nañ ci ak ay doomu soxna ak ay kilifa, ak ay kilifa yoo xamante ne itam mbooloo dafa nekk ci seen ginnaaw, indi nañ ci ay leeral.
Serigne Moussa Gueye, tey ñëw nga si turu njabootu Laayeen gépp, ànd ak président. Ñu bëggoon rek taatan leen ci ay seede yoo def ci li nga xam ne ni moo doon tukki bi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Xaali, ñu ngi bég trop ci li nga xam ne président def na ko, parce que boole bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon def, junj na ko ñaareel bi yoon baa ngi nii, parce que mu ngi def loo xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla, parce que yombal na lu bare. Mu ngi faste kër yi, kër yu mag yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Jéego yi muy def yëpp mooy faste leen ak fexe ñu booloo, fexe ñu xam ne alalu Yàlla la ñu yor, kàddu Yàlla la ñu yor, ba ñoom ñëpp ñu bennoo doon jëmmi Yàlla, doon jaami Yàlla ci kaw suuf. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ci ñaanal Yàlla, sumbi bi mu ci sumb, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, defal ko ci tawfiix te yàggal ko ci kanamu njaboot gi.
Sëñ bi, gannaaw bañ la ziyaare ba noppi, ñu bëggoon rek nga baaxee ñu lenn ci seede boo xam ne def nga ko ci ànd gi nga ànd ak ay doomu soxna ak njiitu réew mi dem tey yi ci Tombouctou.
Jërëjëf Sayid al akh Xaali Seck, ñu ngi lay nuyu, Alxaaji Xaali Seck, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu mboolem ñi nga àndal ci ñiy saytu mbirum information. Waaye nag di jiital ci nuyoo bi kilifa gi ñu àndal muy son excellence Alxaaji Abdullahi Wade, président de la République du Sénégal, mi nga xam ni wanati nañu bëgg-bëgg bu mu am ci luy tax nit ñi di gën a boole seen bopp, waneeti ko ci këru diine yi mu àndal doon dem fa tabarakallahu Tombouctou pour teewee ji fa commémoration wu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di gàmmu. Nekk na lu rëy rëy ci ñun, ndax kat daanaka sopp yonent bi ak fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkatul naafila wala mu nekk rek sunna, dama naan farata la, ndax jamono daf ko laaj. Ndax sopp ko, seen maam Alaaji Malik mi ngi naan: walaysa xubbun walaysa nafun ala xubbin bila amalin fa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Maanaam soo soppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax guddeeg bëccëg, te doo te sa ñaq du ko fekkee, sa coono du ko fekkee, ay sacrifice yu bare ci yow du ko fekkee, ba fu ñu la woowee ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga jóg dem fa.
Cofeel googu de man Alaaji Cheikh El Hadji Malick jaaxal na ma. Kon nag su fekkee ni ay nawley son excellence maître Abdoulaye Wade woo nañ ko, mu di chef d'état yu bare yu mu dajeel fii ci Tombouctou. Ñun ñu ngi nii bàyyi nañu Tiwaawan ak Njaasaan ak Jàmmalaay ak Thiénaba ak Kawlax ak Tuuba ak fépp foo dem ci Sénégal tey ci kër maam Alxaaji Abdoulaye Niass fépp ñu nga fay gàmm. Waaye loolu concentration la buy am ca Sénégal, te nécessité àndandoo ci diggante jullit ñi moo waral décentralisation tam war a am. Ñuy dem di fekk ñenn ñi ci seen réew, ñenn ñi di ñu fekk si ci suñu réew. Loolu nag moom la président son excellence maître Abdoulaye Wade réalisé ci tabaarakallahu li nga xam ni suñu kilifa yëpp yebal nañu pour ñu wutu leen ci. Man Serigne Mansour yebal ma, jaarale ko ci rakkam sëñ Abdoul Aziz ak ay rakkam ya ca des yëpp pour ma ñëw wutu leen. Donte la Tiwaawan ñëpp xam nañ tey la fa gàmmu.
Chérif Abdourahmane Fall ci laal la gannaaw bañ la ziyaare ba noppi, ñu bëggoon rek barkeelu lenn ci say kàddu ci àndandoo bi nga ànd tey ak ay kilifa dem ci Tombouctou.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ma sante Yàlla ak yonent bi, di sant Serigne Touba bu baax a baax, laaj nga ma loo xam ne sama xol sedd na si tontu ko, ndax ànd gi ma ànd ak kilifa yi si kilifteefu Ablaye Wade, président de la République du Sénégal, dem Tombouctou wuji wooteeg Kadhafi googu nga xam ne si gàmmu gi di guddi bi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax mu woote ko. Li si am solo rek mooy Kadhafi dafa woote dajale Afrique daanaka pour ñëpp daje fa, waaye Ablaye Wade bi muy dem dafa yóbbaale diine, dafa ànd ak diine dem, ndax bàyyiwul loolu laa jëkk rafetlu, bàyyiwul benn këru diine. Avion bi ñu bokk nekk, ku xool nit ñi, xool kenn ku ne fa nga bàyyi ko, da nga xam ne Ablaye Wade unificateur la, bëgg na nit ñi dajaloo, mi ngi liggéeyal l'islam, mi ngi liggéeyal jàppale doomu diine yi nga xam ne ànd rek la ñu bëggoon, te mu demoon ba nga xam ne àddina day dem ci jamono yoo xam ne nit ñi dañuy dem ba seen ànd dafay xaw a jafe, mais doxalinu Ablaye Wade dana boole doomi aadama yëpp, du boole këru diine yëpp, boole doomi Sénégal yëpp. Ñu rafet lu ñëw gi bu baax a baax, di sant Yàlla ak yonent bi ci yu mel nii nga xam ne ay pexe la, ay jëfin la yu rafet, yu mat di jëf, yu mat di def, te mu di ko def si defin goo xam ne defin gu tedd la, gu ànd ak teraanga, gu ànd ak yiw, gu lalul dara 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 yi loo xam ne lu nit mën a utiliser lay doon. Li tax li mu def lépp jàmm la ko def. Bon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba, di rafetlu lii, di ñaan Yàlla yal na Yàlla def jàmm mboolem ñun ñi àndoon dem, yal na Yàlla saxal ànd gi, saxal xame gi, te Yàlla may sunu réew naataange ak jàmm, may gudd fan sunu réew, may ko kilifa diine fa nekk, may ko ko moom, may ko nag Serigne Saliou Mbacké suma yaakaaru àddina ak àllaaxira.
Ki ñuy waxtaanal moom moo doon Cheikh Mouhamadou Mbacké Kara Noreyni. Tey ji ànd na ak njiitu réew mi teew ci Tombouctou. Ñu bëggoon rek mu baaxee ñu lenn ci ay seede ci àndandoo bi nga xam ne ni àndandoo na ko ak ay doomu soxna ak ay kilifa teew foofu.
Waaw, asalaamaaleykum. Waa ñëw gi nu ñëw ànd ak président fii ci Tombouctou ci invitation Muammar Kadhafi président moo tax ñu ñëw. Président defe naa ni bu fekkente ni am na gan gi ñëw war fii jóge war a ñëw fii ni daf fi gàmmoo, invité ko président itam tànn ñoo xamante ni bii comme ni mu ko baaxoo defee ay chef religieux lañu, mu ànd ceeg ñoom, loolu duñu koy rafetlu. Donte man tey laa ci soog a bokk itam, waaye ñi ci daan bokk itam ñëpp lañ ko defal, parce que catégorie bu nekk rek li nu Yàlla digal mooy waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Donc ñi président daan yóbbu ci yu mel nii itam ñëpp lañ daan demaaleel. Moo tax dañu koy rafetlu, di ñaan itam yéene ji nga xam ne moom la am pour satisfaire Sénégal yëpp. Loolu yombul ndax Yàlla mi ko man sax defu ko.
Waaye ni ngi koy ñaanal daal li nga xam ne moom la yéene, Yàlla fay ko yéeneem, ndax man amila saalihan fa li nafsihi, innamal ahmalu itam binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Xam nañ ni lu baax rek la yéene, moom la yéene Sénégal yëpp, moom la yéene itam sëriñ si. Moo tax buy dem ci loo xam ne xewu l'islam la, muy jël sëriñ yi di leen yóbbu, loolu itam lu baax la. Ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm.
Ban Serigne Macky Mountaga Tall, ñu bëggoon rek nga baaxee ñu lenn ci ay kàddu gannaaw ba nga àndee ak njiitu réew mi ak ay doomu soxna ànd ci woote bi nga xam ne tey jii woowe woon nañ ko ca dëkk bi di Tombouctou.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu suñu teewaay, di gërëm aussi président li mu ñu baaxee ñu ñëw ñun ñëpp boole doomu soxna yëpp ñoo ñëw ànd ak moom màggal ci gën ji mbindeef fii ci Tombouctou. Kontaan nañ ci trop, ñuy ñaan tamit tiyaaba bi yal nañu ko Yàlla may, yal na ko Yàlla jox yool bi moom it. Amuñu nag lu dul Sénégal, ñu ngi ñaanal, ñu ngi ñaan ci barke guddi gi yal na Yàlla defar Sénégal, yal na Yàlla baaxal Sénégal, yal na Yàlla dolli naataange ci Sénégal, ndax ñun amuñu lu dul Sénégal. L'islam bi ak diine l'islam ak Sénégal rek la ñu am. Donc suñ ñëwee nag fii Tombouctou, chef de l'État boole famille religieuse yëpp, ñun ñëpp ñu nekk benn. Tey Sénégal moo am victoire, puisque représenté nañu Sénégal représentation bu rafet. Loolu yëpp tamit président mooy nit ku baax, nit ku baax xol. Président xol bi dafa rëy. Ci moom rek la ñu gis président boo xam ne saa yu jógee ci jëm ci lu baax boole famille religieuse yëpp ñu nekk benn. Donc amuñu lu dul di ko rafetlu, di ko ñaanal Yàlla, ñu koy ñaanal yal na yóbbu Sénégal fi gën ci Sénégal. Yéeneem yal na ko Yàlla mottali. Ñu ngi koy ñaan nag ci barke guddi gi, ñu ngi koy gërëm di ko sant.
Xanaa imaam nga baax ñu leen rek ci ay kàddu gannaaw ba nga àndee ak njiitu réew mi ak ay kilifa diine ak doomi soxna dem teew fi nga xam ne ni moo doon Tombouctou.
Waaw, ñu ngi ci am mbégte di ci sant Yàlla suñu borom ci bés bu màgg bi, ci daje bu màgg bi ñu demoon. Gàmmu gu rëy la it, marqué na histoire bu l'islam, dëggalit l'islam ci téere yi nga xam ne moo ñu ginde ci suñu diine, ginde ci suñu dund. Tey daje bu rëy la woon. Muammar al Kadhafi yëkkati fa ay kaddu jëmale ko ci rasulullahi ci bésu juddoom, jëmale ko it ci bés bi mu génne àddina, jëmale ko ci histoire islam ak événement yi nga xam ne xewoon na fi. Ñu ngi ci gërëm président de la république mi tax ñun ñu ñëw ci turu ilimaanu Sénégal bi yëpp, toogal fii grand imam de Dakar ak Alaaji Moustapha Guèye it àndaaxoon ak délégation bu takku ñëwoon fekk ci mbir mi. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci gërëm président de la république, ndax lii day dundal diine, day dundal xeet, day dundal askan. Te Sénégal vraiment tey wane nañu ne réew mu déggoo la, ndax ñi fi tase tey ñun ñii ñëpp ñooy tase ci yeneen i béréb ay yooni yooni yoon. Te Yàlla def ci juddu rasulullahi gi ñu dajale ñu yóbbu ñu ba Tombouctou, ñu julli fa, ñaan fa, daje fa, waxtaan fa, gàmm fa, defal suñuy xol. Kon nag ñu ngi ci am mbégte di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Sëñ Cheikh Aliou Mbacke, gannaaw bañ la ziyaare ba noppi, tey teew nga ci turu Cheikh Saliou Mbacke, xalifa général kullu murid, ànd ak njiitu réew mi ay doomu soxna ci fi nga xam ne ni moom moo doon Tombouctou. Ñu bëggoon rek nga baax ñu leen ci ay seede ci yoon wi.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Serigne Saliou moo nu yabal, ma ànd ak Serigne Saliou Sylla ak Serigne Cheikh Awa Balla Gueye. Nu ànd ci avion présidentiel ñëw Tombouctou. Sant bu baax nag président, ndax mi ngi jokkale bu baax, ndax li nu yëkkati muy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Tombouctou symbole la boo xam ne carrefour la boo xam ne bunt la bu mag boo xam ne l'islam ci la jaar ba dugg Sénégal. Ndax ñoo ngi seetlu ne Déjà en 1324, ku ñuy wax Mansa Moussa, ginnaaw bi mu jógee Baytullaahil Haram la ñëw fondé benn république islamique. Ginnaaw loola muy dox ba ci Askia Mohamed ci 1493 la ñëw fii moom itam fondé un empire boo xam ne empire bu rëy boo xam ne empire islamique la. Kon yooyu yëpp ay jeexit la ci wane ne Tombouctou symbole la ci islam. Kon nag buñ ko tànnee man fee waxtaanee di fi ayal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu war a war la. Président, dama sant nag ci wàll yu bari, ndax président daf noo jàppale ci li ñuy waxtaan ak taalibe yi nga xam ne moo ànd ak ñun, mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndax kilifa diine yi fi daje yëpp saafonte, gën a xamante, gën a minante, te loolu mooy Sénégal, jàmm ji. Kon président ñu ngi koy sant ci wàllu googu. Loolu kon Sénégal moo ñu ñor. Bu ñu jógee Sénégal, Afrique moo ñu ñor. Afrique itam gis nañ ne tey bi ñu julli timis di julli gee, chef d'État Afrique de l'Ouest yëpp ñoo ànd bokk julli timis. Kon mel na ne foofu l'islam mooy indi jàmm, moo mën a jokkale, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku leen gis ñu ànd noonu, sa xel dana dal. Ñetteel ba moo di président Abdoulaye Wade ak Muammar El Kadhafi, ñaar ñu ñu déglu la, ay sage la ñoo xam ne àddina bépp a ngi leen di déglu, ñoom it ñëw nañu ci bis bi. Kon mën nañoo wax ne gàmmu gi gàmmu gu mucc ayib la, gu spécial la, goo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, di sant Xaadimu Rasul ci lim nu ci boole, ndax Xaadimu Sëriñ Saaliwu fépp fu ñu ko woo ci lislaam ma nga fa, fu mu nekk lislaam ma nga fa. Te sunu sang Xaadimu Rasul dafa wax ne taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Kon màggal ko ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu yóbbu àjjana. Kon ñoo ngi sant bu baax ñu fi ne ñëpp, di leen sant yéen ñi, di ñaan Yàlla def Sénégal jàmm, jàmm ju sax te dakk te yàgg ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Serigne Saliou yàgg fi te wér.
Waaw, kon Chérif Cheikh Tidiane Aïdara, yow yaay président fondation Ahlul Beyti Rasoul, ñu bëggoon rek nga indil ñu lenn ci ay seede ci tukki bi nga xam ne def nga ko ak njiitu réew mi.
Tukki bu baax la, tukki yiw la, tukki mbégte la, tukki xam-xam la, tukki xamante la. Waaw, tukki yi tamit gis nañ ne suñ président yaatoom, mbaaxam, oyofam, buggu réewam ak buggu njabootam ba tax mu dajale borom xam-xam yi ak notable yi Sénégal yëpp, ànd ak ñoom pour jàppale ko ci lu mel nii. Ñu am ci cawarte ak mbégte loolu pour def ko, rawatina nag ñi nga xam ne nag buggu waa kër yonent bi, nga xam ne ñun ñoom lañ fi représenté.
Loolu daal doon na loo xam ne nii bokk na ca la ñu taatane woon ci dëkk bi nga xam ne moo di Tombouctou, gannaaw ba fa njiitu réew mi àndee ak ay kilifa ci bis bi nga xam ne nii itam mbaa guddi gi di Mawludu Nabi.